Waaw, parce que li mu war a liggéey dafa bëri. Waaw, te loolu la ko Pikine doon doyee. Waaw, man nag maa moom yii ñoo bokk juddandoo lu mu ko jay. Waaw, li Aziz wax léegi, li tax ñu fal la, yow yaa ko defal. Boo ko defee kenn du la fal. Waaye nag Pikine moo la ñor, ñun Pikine moo ñu ñor. Boo gisee mag ñi jóg, Baba Diallo toog, Abdou Bakhoum toog, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen liggéey, Paala toog, magi Pikine yi dañ koy yemale nii rek, mais ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ñu ne woon tey comme li Aziz wax fii yëpp day fees. Waaye dama ne waxtaan lu biiri nit presse du bu mu dugg dara bu mu dugg, te noonu lañ ko def. Waaye tamit allo allo, ñun dafa am lu ñu gën a yitteel. Kii mooy Sokh. Fii ne boo gisee booy ñaay jóg, Amaay jóg, mbëri Pikine yëpp jóg. Keroog boo ñëwoon géej bi ko presse yi jël rek du sa yaram day daw. Dafa nekkoon géej, nekk xajul fii si maire bi, ndax ni Pikine fekkoon combat bi, Pikine bëgg combat bi, ñii di ay nawleem gën a bëgg combat bi Sokh fopp. Kii nijaay Sokh la, mu ngi daw suba ngoon, moo tax mais toogul, mu ngi daw suba ngoon supporter yi ñoom Lamine. Waaw, ñoom Lamine barki dem rek lañ jóge ci ngénte, waaye bu ko neexoon sonn wala dara, mais moom lu Pikine ñor la ñor na ko. Waaw, Ama mii talatul dara, booy ñamee talatul dara, ñoom booy Saalum ñee talatuñu dara ndax combat Sokh bi, parce que Sokh ku am combat day taxaw sa bis. Képp ku am combat rek Sokh ngi taxaw sa bis, mu ngi daw suba ngoon. Boo amee open press mu nga fa, boo loo am mu nga fa. Kon nag bu ñu defee dañoo defoon 100 %, waaye ñëpp jóg, Parcelles ak Guédiawaye ñëpp toppatoo. Moo tax ñu bàyyi fee 100 %, def 200 %. 200 % bi nag, 200 % ñaata la? Ah, du 400? Ah waaw, 100 yaa ngi nii, 100 yi mooy mag ñi, 100 yi mooy yeneen 100 yi mooy supporter yi, beneen 100 bi mooy maire Pikine te yaa leen jiite, muy 200 %. Yaa leen jiite Pikine fii, yow yaay maire de la ville. Xam nañ sa jikko, xam nañ sa jëf, xam nañ sa liggéey. Bu la neexoon nga dëkk Almadies, bu la neexoon nga dem dëkk Tëngéej, bu la neexoon nga dem dëkk foo xam ne bala fa nit ñëw di nga sonn.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Sa kër nga ne doo ko tëj. Man damay dem ba tiit sax Timbo këram a nga ne du tëju, ku ñëw dugg, ku ñëw mu recevoir la. Bureau ma ngi nii, directeur de cabinet bi nii jug, du ñu xaar kenn, ku ñëw dugg. Te loolu lañu Pikine xam. Dama leen ne wax ne Pikine xamuñu ay costume, xamuñu tiitaru. Li ñu xam mooy sol jean ànd ak gars yi ak blouson, te loolu ngay def ak gars yi. Pikine loolu lañu bëgg. Timbo foo ko ne nañ dem mu dem, bu nit ki la boo ko jege mënoo ko xam. Mais man mi yàlla na moom ni ma ko xamee bi ñu nekkee xale noonu la mel ba léegi, parce que lii avant mu koy am dafa jiite ASC comme ni ngeen ko jiite yéen ñii. Dafa jiite ASC, xam ASC mooy lan, xam coono bi ngeen si daj yéen. Moom jaar na ci de, jaar na ci nii ngeen di def nii, jaar na ci de. Fii dafa sonn si ASC, xam lim sportif di daj. Lii nag buñ ko wootee, moo tax dama lay wax benn affaire, lii buñ ko wootee du Pikine rek, dañ si bëgg dugal ASC, dugal si handball bi, dugal si football bi. Bu AS Pikine supporté, bu AS Pikine amee match ñëpp dem, mbër yi ñëpp dem. Bu mbër yi amee combat, AS Pikine supporter yi, supporter handball yi, karaté yi, ñëpp dem. Loolu mooy Pikine, ànd bokk ndey ak baay, yëkkati ndoo dóorandoo. Te loolu dimanche lañ koy xam si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waaw, ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam si lii ñu jëm. Moo bëgg nag monsieur le maire, lii gën a am soxla mooy Sokh mi am combat, am bis. Waaw, te xam combat dafa metti, ñoom ñi xam nañ ko. Da ngay dégg mbër mi lay fekk 100 millions, billaay wallaay, bu paree bu amee 3 jours boo ko laajee 100 000 du la ko jox. Waaw, te moom ñi combat bi fii ñuy tolloon, fi mu toll nii ñuy tolloon nañ fi.
Combat yoo xam ne moo lay yóbbu au niveau, te combat bi mooy moom la. Mu ngi mel ni Modou Lo, Balla Gaye ba ñuy bëri fañ tolloon, mu ngi mel ni kii Ama Baldé mi ba muy bëri Balla Diouf, mu ngi mel ni Boy Niang mi ba muy bëri Brise de Mer. Combat yi foofu la toll, nañ ko war a du bu ñu bëree nag nga dimbali ñu si kàttanu Yàlla. Ñun fii wala complexe ba, ñii nga xam ne ñoo Pikine di sportif Pikine yëpp am fa benn bureau boo xam ne sportif yëpp kenn ku nekk da nga fay am benn élément, nga xam ne lu xew si Pikine nga yëg ko, lu xew Pikine nga yëg ko, lu xew Pikine ñeneen di politiciens yi yëg ko. Li am solo nag ñun bay amuñu solo mooy yow mii. Man du ma nëbb samay wax, yow mii yaa ñu gën a amal solo, ndax yow la Yàlla teg si bopp Pikine. Parce que dafa ñëw Macky Sall, Macky Sall la Yàlla teg si bopp réew mi. Ñun nag faluñu, suñu borom mooy fal. Li la nga am ni Yàlla la ko jox ak yonent bi ak sa liggéeyu ndey. Ñun it li ñu man mooy topp sa ginnaaw, jàppale la, ndax loo def Pikine ko ko defal, defaloo ko sa bopp. Ndax am na ñeneen ñu fi nekkoon dem, ëllëg da ngay dem, waaye dañoo bëgg bu ëllëgee booy dem tam nga bàyyi fi booy bu rafet. Kon boog dañuy ànd ak yow liggéey, jàppale la. Ma bëgg xale yii topp sa ginnaaw ànd ak yow, mag ñii topp sa ginnaaw ànd ak yow, jàppale la fi nga bëgg a yóbbu Pikine. Foo si woote xale yi ñëw wuy si la, fuy xale yi soxlaa nga ñëw wuy si leen. Wasalaam. Waaw, Pala.
Jërëjëf, tàcc leen Père Dégol bu baax. Waxam rafet na, Yàlla na la suñu borom defal jàmm, ndax ay mag lii lañ leen soxla. Ñu jox Père Pala mu sàcc ay kàddu, tàcc leen ko bu baax. Père Pala moom ku ko xam-xam ne Pikine moo nekk ci xol bi, moo nekk ci yaram bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville di ko ndokkeel bu baax a baax ci mandat bi nga xam ne mi ngi koy doog a commencé. Daje bii nag daje bu am solo la, ndax man en personne, avant élection locale yi, woo naa ko moom maire bi mu jël ma ne ko ñun bëgg nañu daje ak yow, daje boo xamante ni acteur de la lutte yëpp dañ ciy bokk, ndax gis nañu waa Guédiawaye di ko def ak Alioune Sall te war nañ ko def ak yow. Moom itam mu rafetlu, jox ma numéro, ni ma Pala su ngeen ma woon suba ma recevoir la. Loolu c'est à saluer. Waaye xat-xat ya ñu nekkoon ak ouverture saison bu bees bi, yenn jafe-jafe yi am tax date boobu mënuñu ko ci woon def, ba loolu moo tax amul woon. Far dëggal ñëw ak initiative indi ko, ma ne ko man sax jotoon naa maire ba waxtaan seen moom, mu ubbi ma bunt yëpp nag, ni ma jël sama numéro, heure boo ma woowee dinaa la jël. Kon ñi ngi am contentement bu baax ci yow, di la ndokkeel bu baax, di wax ni sa 5 at yi yàlla na dàq 5 atu maire bu fi mës a jaar. Di la yóbbante nuyoo Pape Diop, champion d'Afrique, ndax ku ne xam na ne suñu bàyyi Falaye Baldé moo ne woon xalifa bi. Bi mu génnee àdduna, avant muy génn sax def na testament am ni Pape, xale yaa ngoog, dénk naa la ko. Pape it yaram mi dafa naqari, waaye lépp lu ñuy dugg dina si ñaan, dana ko yëg. Kon ñu ngi lay jox yóbbante nuyoo. Daje bii ñu daje tey nag daje bu am solo la, ndax xale bii nga xam ne moom mooy Sokh am combat bi moom tey derby la, Pikine Parcelles. Mu nekkoon ci ay préparation, moom sax dafa génnoon ba gars yi jotuñu am temps pour mën a ñëw ci yow, waaye ñu ne lu mu xat-xat mbiram mi fokk loxo dugg ci, fokk maire sotle ñu. Ñu ni kon nañ ko def benn audience, bu ñu demee jooytu ko jafe-jafe yi ñu am ci combat bi, ndax yàgg na, génnoon na fi dem bitim réew dellu si, mi ngi waaj, te comme derby la faaw loxo dugg suñu sotle ñu. Kon nag maire sotle ñu, ñu ngi lay tàllal loxo bu baax a baax. Di wax ni Pikine keroog bi nga ñu abalee complexe bi, ñu ngi ci kontaan bu baax, ndax dañ la ko wax rek nga saisir ña ko yor ngeen jox leen keroog salle.
Ba dafa fees del, ñu ko fekk woon ñu bari, dafa fees del te 19 écuries moo fa daje. Te ñun jàpp nañu ni écuries yi ëpp na 19. Secrétaire général bi nga xam ne moom moo ko doon recensé, di secrétaire général de association nationale des entraîneurs de Pikine, Aliou Ba di magu Bathie Seras, ñu ngi nii toog. 19 la indi te jàpp na ni am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Ñu ni nag kon jot na nu toog ak maire, moom mooy suñu kilifa, wax ko suñuy mbébét ak suñuy jafe-jafe. Les sages de Pikine ñi ngi fi, les anciens lutteurs, ñoom De Gaulle, ñoom Baba Diallo ñi, ñoom ak Abdou Bakhoum ba si ñun ñi ñi ngi fi. Dañ lay yittewoo toujours, ndax ku nekk xam na ni commencé jël âge muy dem 60 ans, wéré di mi ngi dugg. Kon ñooñu war nañ boole seen bopp dem ci seen kilifa, ñu xool ñu leen di jàppale. Fii nu toll nii, insécurité bii nga xam ne mi ngi am ci àdd ci réew mi, ñëpp di ko wax, xale yi am nañ ci ay pexe, parce que koo ci gis muy Ama Baldé, muy Boy Niang, mais koo ci gis ànd naag lu mat 100 xale ci ginnaaw, ëpp na ko sax, 200 ponk la nga ci ginnaaw yoo xam ni xamuñu luñ leen di def. Kon insécurité bi am Pikine, ñun am nañ ci ay pexe. Tey danañ la ko wax, soo ci demee ba lot si na la jaral sax nga wax ko président, mu xam ni waa Pikine jeunesse ba écrier boole nañ seen bopp ànd ak yow, te bu la doolee nga dooleel ñu, ñu ànd ak yow ci liggéey bi. Pikine nag dafa yaatu, waaye bu ñu nee li tax ñu jël arène nationale bi indi ko fii, digganteem ak kër Falaye Baldé matul 1 kilomètre, digganteem ak kër Fodé Doussouba matul 1 kilomètre, digganteem ak kër Pape Diop matul 1 kilomètre. Loolu hasard ñu bàyyi ak Sénégal yëpp ñëw sampal nu ko fi. Am nañ ci pexe. Fi mu nekk boo demee arène nationale bi, li fa war a am bari na, waaye ñun doomu Pikine yi xamuñu lu fa xew. Ñun acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir nag, gis nañ ni la fa nekk ci ay jafe-jafe rek, te ñun ñoo war a écrit yi, ñoo war a dalal ña fa nekk, ñoo war a assurer suñu sécurité, ñoo war a defaraat arène bi, ñoo ko war a saytu, te xamuñu lu nekk foofu. Ñu ne bu ñu demee nag wax suñu maire bu mu bàyyi xelam ci loolu, ndax heure boo waxee Pikine ñu ne dara wóoru fa, sécurité amul, lii nii nii, te ku nekk xam ne combat yu gën a mag a ngi ñëw, ñoom Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang, Balla Gaye, te ñooñu ñëpp ñu ngi nii toog. Kon xale yi jox nañ la seen bopp. Ñu bëggoon nag wax la ni la jafe-jafe yi bari na. Tey dañu bëgg a boole suñu bopp, tous les associations école de lutte ak écurie, dara dara bañ a umpaleen ci seen biir. Tey écurie yi ngay gis ak école de lutte yi, écurie boo ci dem plus de 200 lutteurs ñun ñooy recensé seen licence, mais du ñu am subvention, kenn du leen jàppale ci dara. Ama Baldé mooy am combat, ñëw jooytu, ñu dimbali ko, mu tasaare ko ci biir mbër. Boy Niang bu amee combat, ñu dimbali ko, mu tasaare ko ci biir mbër. Licence yi, ñoom xale yii dañ ciy sonn di jël seen xaalis di ko ci def pour mbër yi am licence. Léeg-léeg nga gis mbër boo xam day feebar ci écurie bi, am jafe-jafe, Ama lañ koy wax wala Boy Niang, wala ñu ñëw ci responsable écurie yi, ku mel ni Eumeu Sène, seen mag, wax ko ko, moom it xale la boo xam ni macha Allah moo jiite xale yi, mais coono yu méttee métti da koy daj ci biir Pikine, moom Eumeu Sène. Kon nag jot na star yi ñu yor, crème bi ñu yor, ñu indiwaat ko ci sa kanam, wax la ni la xale yaa ngi nii, yaa ngi nii, mag ñaa ngi nii, encadrement baa ngi nii, les sages de Pikine ñi ngi nii, tàllal nañ la loxo pour fas yéene ànd ak ñun di la jàppale, waaye nga di ñu jàppale. Loolu daal bëgg nañu ko, yàgg nañu ko am yéene bi, tey la ko Yàlla doog a dogal. Kon ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax a baax.